Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Gis ngeen tey ñoo ngi fi ak ki nga xamante ni mooy Père Jules. Père Jules, nuyu naa la.
Maa ngi fay. Sant Yàlla, julli Yonent bi, sant sama ñaar waajur, sant sama sëriñ Atem Mbacke, Yàlla na fi yàgg te wér, sant njaboot sëñ Fall gi yëpp, njaboot sëñ Saliou gi yëpp, sant waa sëriñ, njaboot sëñ Touba bi yëpp di leen sant, parce que maam Serap Fall bi am mboorum kilo jullit ñoo leen sant, di leen ziar, di leen màggal.
Tey ñu bëgg a waxtaan ak yow ci combat bi nga xamante ne dox na ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar xale yi bëgg nañ ko, ku ci nekk yaa ngi entraîné di waaj ak say mbokk. Naka nga leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, combat bu neex la, combat boo xam ne ñaari mbër yoo xam ne duñ taxaw, duñ tricher, duñ def, dañuy bëri. Waaw, duñu fooyee làmb, loolu la demee.
Ñoom ñaar ñu gis leen état de forme yi, ñu gis Reug Reug yokk poids, Sa Thiès mel ni ku xaw a wàññi poids. Est-ce que yokk poids bi arrangement la ci Reug Reug?
Waaye Reug Reug xam naa daa bëgg a diis taxaw benn sur place pour Sa Thiès bu ko bippee du mën a dem, loolu moo tax mu diisal boppam. Sa Thiès moo ko lay oyofal boppam pour mun ko egg fu sori. Ñaar travail loolu mooy travail ba léegi bii loolu la, bii loolu la.
Ñu ci bàyyi gis nañu Sa Thiès, Reug Reug balaa muy bëre day jàpp ba mu dëgër mu doog a liggéey, te Sa Thiès gis nañu dafa am rapidité. Est-ce que bëre bi Sa Thiès Reug Reug di bëre, est-ce que arrange na ko digganteem ak Sa Thiès?
Waaw, Reug Reug mooy fa mu jàpp ba mu dëgër mu doog a bëree. Sa Thiès moom kala du la may fooy jàppee, action si action lay def.
Xeex bi kan la ci arrange ci ñoom ñaar?
Xeex bi ñoom ñaar kenn mënu xeex.
Mënuñoo xeex.
Déedéet, ñoom mënuñu xeex.
Mais ma dégg ñu ci bàyyi ne nañu Sa Thiès pour mu am buntu il faut mu xeex ak ki nga xam te ne mooy Reug Reug.
Waaw, mooy xeexu mbedd rek, tëñëx tëñëx tëñëxee rek moo fi nekk. Waaye ne Sa Thiès kenn gisu ko mun a xeex. Sa Thiès mosoo gis mu yóbbu nit ardo, Reug Reug mosoo gis mu yóbbu nit ardo. Comprendre ñoom ba jàpp bëre la ñu xam quoi.
Ñu ci bàyyi damay dégg ñu naan mystique bi naan na cee bari, ku ci ñëw sax di seetaan sa boo nga waajal sa bopp balaa nga agsi. Est-ce que combat bi yaakaar nga ci mystique bu demee noonu?
Waaw, combat bi xam rek gars yi moom day indi lu bëri rek, ay bouteilles yi day bëri, lépp day bëri, comprendre lépp day bëri, gars yi indi aar aaru lamb la quoi. Lay neex su ko butéel daw fi fecc yooyu yëpp pour amateur yi kontaan la rek.
Mbër yi ñu ciy gis ñu ciy andi butéel yu bari, butéel yi daanaka yu ci bari amul njariñ wala njariñ li bari.
Waaw, sax nga gis nit fii butéel yu bëri takk ba fee sotteeku ay butéel bi la dem daanu. Entraînement rek moo gën a wóor si àdduna loo gis àdduna.
Damay dégg ñu naan gàllaaj bi daan mbër du ñëw stade.
Non, gàllaaj bi daan mbër dina ñëw stade, bëre moom mooy doole rek. Waaw, bëre mooy doole.
Ñoom ñaar kuy favori?
Ñoom ñaar ñooy ay favori lañu.
Waaw. Da nga bëgg wax 50-50.
50-50 la.
Lan nga wax amateur yi ak ñi nga xam te ne ñoo ñëw seetaan làmb le 5?
Ba amateur yi teel a ñëw rek, teel a ñëw rek, sang ba set, dugg seetaan lamb, lamb ji jeex si jàmm salaam, ku nekk ñibbi sa kër, Sa Thiès Yàlla may ko ndam.
Baax na, kontaan naa ci.
Ok, merci, kontaan naa si. Bu leen ñëwati na, dégg ngeen, bu leen ñëwati.
Da ngay ñëw jàpp ci làmb ji wala?
Yow wax ne pare ba ne jaay ja pare nga toppanda ngay jàpp lamb wala doo jàpp lamb ji.
Def mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi fi ak ki nga xam te mooy Père Saliou Bey, ñu bàyyi ko mu nu Saliou Ba, maa ngi juum, autant pour moi. Nuyu naa la, Père.
Maa ngi leen di ziar waa Lutte Sénégal, di leen ziar bu baax a baax, di wax ne ñi ngi gërëm ñi nga xamante ni ñooy waa làmb yëpp, di leen ziar bu baax a baax.
Ñu jëmal ñu dëgmal combat boo xam ne combat bu am solo la, combat boo xam te ay xale la yoo xamante dañoo xiifante nekk ci yoon, mu dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Naka nga leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, combat bu doy waar la, combat la boo xamante ni ku ci daan am na fu mu la mën a yóbbu, ndax ku ci nekk sa benn tànk mi ngi ci VIP, sa benn tànk mi ngi ci biti. Nekk combat boo xamante ni nag ku ci nekk su la daanoo dina nekk lu doy waar ci yow, ndax xam nga ne caaro yi Xaadim Njaay lañ bëggoon ci moom amuñu ko, lañ bëggoon ci Xaadim Njaay de it amuñu ko, lañ bëggoon ci Ousmane Diop amuñu ko, lañ bëggoon ci Papa Kane numéro 1 bëgg amuñu ko, lañ bëggoon ci Issa Pouye amuñu ko. Tey suñ demee ba am yaakaar ci Reug Reug mii, xalaat nañ ci bokk ci làmb ji, ñi ci mën ci la bokk, di xalaat ne moom tey su roi des arènes ñëwee ci caaro ci bokk ci loxoom la war a mën a jaar. Kon yaakaar naa su perte combat bi am na fu mu ko mën a yàqal. Tey nga ñëw ci Sa Thiès, Balla Gaye daan barki dem moo Njaay, ki ko daan daan la, kon su daan waatee da nekk lu doy waar. Mu nekk combat boo xam ne ku ci daan dama leen yërëm, combat yërëm tëlu laa ko tuddee, yërëm tëlu, ndax Su doon ñaari ndam damay jox kenn nekk ku nekk tuuti nga dem ñibbi, mais ñaari ndam mënut a am, foog benn am mais ka cay daanu laay wax di courage.
Mais ku ci nekk ñoom ñaar dañoo gis confiance bi ngay dégager. Sa Thiès bu waxee nga yaakaar ne ndam li da koo téye, Reug Reug bu waxee nga yaakaar ndam li da koo téye, ak état de forme bi ñu yor ñoom ñaar, kan la ci bërëb gën a arrangé? Ñu ci bàyyi nag Reug Reug lañ jox favori.
Waaw, xam nga lan moo tax ñu jox Reug Reug favori? Tey fa Yékini jaaroon ba nekk meilleur lutteur ci Sénégal, tey fa la teg tànkam. Ñaar rek ko manqué gul te mu ngi koy woon wax muy drapeau chef de l'État ak roi des arènes, te am nañ ci moom yaakaar. Nga ne Sa Thiès maa daan Tonnerre, maa daan Nees, loolu rek doy na. Tey nga dajanteeg koo xamante ni sa morom la, mu nekk combat boo xamante ni nag mu ne wax ne kii est favori, mais tey soo xoolee jaar jaar jaaru Reug Reug mën nga ko jox favori légèrement.
Comme nan?
Parce que dafa jaar équipe nationale, mosu faa daanu, mosul dégg mu ñël, plusieurs fois muy nekk champion d'Afrique. Kon munoo wax ne mooy tokaar ci làmb jooju, mënut a nekk. Ba pare nekk koo xamante ni tey ki ëpp lu mu jël ci lutte Sénégal, lutte simple moom la. Li fi jël ci ay drapeau ba ma dara seetaan làmb ba léegi mosuma gis ku ko jël. Nga jël mbër boo xamante ni nag su mbapatee it mbapatu koñ la, fi ñuy wax mbapat dëgg mosu faa bëre, mu bëre ki nga xamante ni tey li mu jël ci mbapat kenn mosu koo jël. Ah, Sa Thiès mënul nekk favori, waaye Reug Reug su nekk favori légèrement laa koy wax. Mi ngi am combat boo xamante ni nag su ci xeebee tuuti mën na koo perte, waaye Sa Thiès su xeebee tuuti mën naa perte combat bi, ndax ñoom ñaar xam nañ ne combat bi ab seen avenir la, ndax ku ci daan say morom da nga leen di gëstu, dootoo seen xool ci mukk ci àdduna.
Est-ce que xeex am na comme ci arrange ci ñoom ñaar?
Ñoom ñaar bokkuñu ni ñuy xeexee. Sa Thiès day dugg sa garde xeex ak yow te doo fayu, wala suy fayu it benn yoon ci carrière lañ ma si gis ku fayu, mooy diggante moom Boy Niang. Waaye erreur yoom daan def ci làmb, combat bi bëgguma ko ci, ndax da daan def erreur daan mu ñëw Boy Niang corrigé ko, su ko beneen moroom corrigé dañ naan xamul dara.
Dégg naa ñu ci bëri ñu ne Sa Thiès bu ci bëggee génn ci wàllu bëre na njëkk a jàpp ba noppi xañ Reug Reug mu jàpp.
Waaw, loolu moom bëgg naa ko, waaye Reug Reug njëkk koo jàpp ba pare ba combat bi jeex te jàppul dafa jafe, ndax làmbam Reug Reug nekkatul mbër mi nga xam ne day xool di jàppi, da koy làmb rek daj ko, ndax bëre bi ci yaram wi la nekk. Ku munul dara, ku dem ku mu mënul bëre mooy xool di jàppi, mais ku mën a bëre foo ko toll rek xam na fu sa ngemb war a nekk, xam na fu sa tànk war a nekk, xam na sa loxo fu mu war a nekk, ndax bëre bi ci yaram wala nekk. Reug Reug am na combat boo xamante ni su ko daanee am na fu mu ko yóbbu. Sa Thiès am na combat boo xam ne fu mu ko daanee am na fu mu ko yóbbu. Mu nekk combat boo xamante ni nag.
Mais ba tey ci poids bi Reug Reug jël.
Waaw.
Est-ce que dina ko arranger? Dañoo gis ñu ci bàyyi, dañoo gis ne Reug Reug dafa diis.
Waaw, xam nga poids ñaari façon la. Am na ñoo xam dañ koy jël maintenir ko ba ca biir làmb ja, ndax dina ko def yaakaaruma ko. Am ñoo xam dañuy jël poids pour maintenir li nga xam ne moo nekk seen biir, seen graisse, seen muscle, ñu garder ko. Li nga xam ne moom lañ ci yokk suñ contacté du dem. Ñu bari loolu lañ koy dee. Waaye Reug Reug yaakaaratuma ne dina yàq entraînement am ci ay détails, ndax koo xam ne jaar na équipe nationale plusieurs fois, lutte simple, lutte avec frappe, MMA bi, kon am na repère lamb, am na expérience bi, yaakaaratuma mu def erreur yooyu.
Lan ngay wax amateur yi nga xamante ne ñoo fa war a ñëw le 5?
Le 5, li ma leen di wax mooy solu ba set, maanaam solu ba rafet, sangu ba set, yor sa xaas ñu lay woy ngay may seetaan combat bu neex te yàgg. Non, ambiance beneen affaire la xanaa combat boobu.
Reug Reug war a taxaw fee tous.
Waaw.
Sa Thiès war a taxaw fii.
Te xam nga lu tax mooy garaaw? Tey Sa Thiès école lutte Double Less la nekkoon, léegi moo ko école lutte Balla Gaye. Tey mu war a ànd ak Balla Gaye 2, ànd ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, ànd ak waa Guédiawaye yëpp, ànd ak ñoom guy gi. Te ñooñu ku ci nekk dafa am fu la Reug Reug di xaar. Kon ñooñu dañ ko war a gunge ne ko booy bi kat mi ngi sunu ginnaaw, te soo ko feree sunu kaw la jëm, mu war a ànd ak ñooñu, kon jom la war a ñëwaale.
Ba pare ñu ci bari nee nañu Balla Gaye li ko des a bariwul, te Sa Thiès dafa war a jël relève bi. Combat bi est-ce que du diis ci moom?
Non, tey gis nga Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Tapha Tine, Lac de Guiers, tey li wane na tey yaa ngi ci làmb ba léegi da ngay daan xale comme ni Tapha Tine def, Lac de Guiers def ko, Balla Gaye foog mu def loolu. Balla Gaye def na ko benn yoon mu échec, su ko defaatee dañ naan génn na làmb. Modou Lo jël na benn, su daanee dañ naan ma fi des ba léegi, su ko Boy Niang daanee moom tam mu génn. Moo tax làmb da ngay daan gone pour mën fee des, su la gone yi daanee nga abal leen, loolu la mooy làmb.
Waaw, Poids Reug Reug.
Poids Reug Reug mooy li ma la wax léegi, dama ne la ñaar moo ci nekk: day maintenir poids bi ba ca làmb ja. Su boobaa dama ko bëgg, ndax déedéet yokk poids ci ko Sa Thiès. Sa Thiès luur lese la ci moom, ci luuri 120 kilos yi mooy taxaw benn place, vérifier benn place te du bouger. Kooku waroo ñëw yokk poids, su la songee day def rotation, def demi flexion. Su fekkee da ngaa yokk poids te moomoo ko, soo defee demi flexion doo jógaat. Waaye Reug Reug dama yaakaar ne daa jël poids bi pour maintenir graisse gi mu yor ak muscle mu yor. Léegi soo entraîné entraînement mu metti, la mu yokkoon mooy dem, la mu moom dafay des. Ci xam-xam laay waxee nag.
Kontaan naa ci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.